Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a nekk waxtu wi di seetaan seen émission Diaspora. Ñi ngi leen di nuyu, di leen béggee niñ koy defee alxames bu jot. Tey jii bis bu spécial la. Waxoon naa leen ko, ne leen nag weer wi dañ koy sargalee jigéen. Jigéen sax bis yëpp lañ ko war a màggal, waaye jigéenu diaspora bi nga xam ne ñoom ñoo tax ñuy wax immigration, ñu nekk ay jàmbaar yoo xam ne fépp ci àdduna ba ñi ngi fi nekk di valoir Sénégal satisfaction. Moom la ñuy mettre, continuer di mettre à l'honneur durant tout le mois de mars. Mbégte laay am nag saa su ne ngir jàkkaarloog yéen, rawatina tey jii nga xamante ne nag bis bu spécial la. Ñi ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk ci àdduna bi, di am mbégte di àndandoo ak yéen comme niñ koy defee jeudi bu jot. Tey jii ñu fas yéene màggalaat, mettre à l'honneur ñaari jigéen ba ñetti jigéen yoo xam ne ay jàmbaar lañu. Kenn kii dafa gagné prix boo xamante ne prix bu rëy la, te dinañ ci ñëw pour faram fàcce ko ngeen xam ko. Ñu ngi koy wax nag Mariama Silla. Mariama Silla, ku ko xam xam ko ci benn jigéenu jàmbaar boo xamante ne fii la jóge, nekk France, di def liggéey bu am solo, waaye itam gëm li nga xam ne moom mooy produits locaux yi, jël ko di ko yóbbu fépp ci bitim réew, ba ñu jox ko ci raaya, tabal ko ko. Moom nag dina ñëw ci kanam tuuti ci émission bi. Ba tey rek dinañu dalal également madame Diop, madame Diop Khadija, moom itam bokk ci jigéenu Fazer yi nga xam ne ay jigéenu jàmbaar lañu, ñu regroupé wu nekk ay jàmbaar sous la houlette de ki nga xam ne moom moo di Youssou Meng. Waaye itam dinañu dalal également beneen jigéenu jàmbaar boo xamante ne moom nag mi ngi tudd madame Adja Oumy, nga xamante ne moom Côte d'Ivoire la nekkoon, def na fa lu ëpp 20 at. Ñu fas yéene waxtaanee ko wala boog lu ko ëpp, nekkoon fi nga xam ne moom moo di Treichville, Sénégalais yi ràññee ko lool. Moom la ñu andi tey. Bu loolu wéyee, ñu daal di nuyoo rek, nuyu ki nga xam ne moom moo ñu habillé, mu di rek ba waa kër Serigne, waa kër Cheikhul Khadim mi nga xamante ne mooy Serigne Mbacke mi nga xam ne moom moo nekk ci Espagne. Ci kanam tuuti dinaa joxe li nga xam ne mooy numéro am. Nuyoo baa ngi noonu, fu waay mën a nekk waxtu wi, tous les jeudis sur la TFM, ñu defal leen li nga xam ne moom moo di seen émission Diaspora. Dina ñëw également ci li nga xam ne moom moo di waa FAISE, muy fonds d'appui investissement pour les Sénégalais de l'extérieur, nga xam ne soxna Naata Samb Mbàkke moom moo ko jiite. Samedi bii ñu génn nag dafa organiser woon li nga xam ne moom moo di forum de l'entrepreneuriat féminin. Loolu yëpp dinañ ko faram fàcce ak yeneeni sujet yoo xam ne ci biir diaspora lay doon. Ñu tàmbali léegi léegi li nga xam ne moom moo di waxtaan bi, àndandoo ki nga xam ne moom moo di madame Diop ak itam nag suñu beneen invité bi, Mariama Silla ak Adja Oumy Mbaye. Donc mi ngi noonu. Maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ci plateau bi. Ñii boo leen gisee ñu toog, nga xam ne jigéenu Fazer yi la. Maa ngi lay nuyu, madame Diop, di la bàyyi nga nuyoonteeg askan wi nga xam ne ñoom ñooy seetaan laataa ñuy dugg ci waxtaan bi.
Maa ngi lay fay bu baax, Kebs, di la jaajëfal bu baax, di jiital nuyoo bi di ko teg ci sama loxo yaay Adja Oumy Mbaye, jóge fii ba Kébémer, macha Allah, nekk tamit sunu vice présidente. Di teg nuyoo bi nag ci kër kulli jigéen, di ko jiital ndax den ne mois de la femme, di ko teg ci sunu loxo yaay Marième Faye Sall, ministre de la femme, ministre des Sénégalais de l'extérieur. Di nuyu tamit samay ñaari waajur, di nuyu sunu président monsieur Youssou Mbengue, di nuyu sunu coordonnateur national monsieur Doudou Ndiaye, di nuyu kullu bureau waa Fazer yëpp. Maa ngi leen di nuyu, ñoom ñi ma jël tamit deg ma présidente. Moo tax du ma mën a sori si nuyoo bi, damay bàyyi sama yaay, wax dëgg Yàlla, daal day àgg li ñu door a dugg dans le vif du sujet.
Dëgg la, yow yaa ngi nekkoon Arabie Saoudite.
Man Libi laa nekkoon, waaw.
Yow Libi nga nekkoon. Dinañ ñëw léegi ci waxtaan bi, ndax nag Fazer boo ko gisee mooy immigré de retour yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii Sénégal. Youssou Mbengue jiite ko, di jàmbaar boo xamante ne moom itam jàmbaar bu jara delloo njukkal la. Ñu bàyyi nag suñu xarit nga xam ne nag moom Côte d'Ivoire la nekkoon, jóge ba Kébémer ngir rek émission bi. Ñu bàyyi la nga nuyoon teeg askan wi nga xam ne mooy seetaan, waaye ñun it am nañu mbégte lool ngir sa teewaay, ndax nag jigéenu jàmbaar nga te mbégte la ñuy am ngir dalal la ci plateau bi. Ñu bàyyi la nga nuyoon teeg.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatoo. May nuyu waa àddina bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Abidjan ga nga xam ne fa laa yaroo, fa laa màgge, fa laa def sama àdduna yépp. Di nuyu kull koo xamante ni bii ne tey yaa ngi nekk femme diaspora rek, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñi nga xamante ni bii mooy association des femmes diaspora bu Sénégal, te la présidente di madame Diop mi ma jàkkaarloo, sama doom ji di Khadija Dia. Di nuyu ki nga xamante ni bii ni mooy Youssou Mbengue mi nga xam ne mooy président international FASER. FASER mooy fédération des Sénégalais de l'extérieur de retour. Tubaarkaal, di nuyu ñëpp nag, di nuyu Kebs mi nga xamante ni bii ni tey caam yow yaa nu dalal, yow yaa nu fi nekkal, même sans ñun rek Tubaarkàlla macha Allah, yow waa diaspora ñu ngi gis seen bopp ci sa émission, ndax partout dans le monde rek yaa ngi fay teg sa bët, dafa teg sa tànk di saytu ñi nga xamante ni bii ni ñooy waa diaspora bi. Kon nag sénégalais yi nga xam ne danoo ñëw fii nag nekk de retour, sénégalais yi jigéen ñi dañ ci tibb seen wàll nag, am kuréel gu nu def àndandoo ko, tubaarkàlla, bëgg a yëkkateendoo tegandoo, bëgg ñi nga xam ne ñoo yilif jigéen ñi ci Sénégal xam ni seeni sœur a ngi nii, seeni mag, seeni yaay, seeni tante, seeni rakk ñu ngi nii, bëgg ñu xam ni nag tubaarkàlla macha Allah li ñëpp bëgg, bëgg nañ ko. Kebs Thiam, bëgg nañ ñu xam ne ñu ngi ni fi daal.
Jërëjëf, yéen a ngi fi di def liggéey bu am solo, immigré de retour yi nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi jóge ci benn dëkk. Pour gaawantu tënk rek parce que waxtu bi ñu am tey bariwul. Ñu ñëw rek ci sa jaar-jaar. Côte d'Ivoire nga nekkoon, def nga fa ñaata at?
Côte d'Ivoire def naa fa 30 at.
30 at, 30 ans nga fa def.
Def naa fa
Fan yaa ngi nekkoon fi nga xam ne mooy Treichville, ba nga fay dem xale nga. Est-ce que mun nga ñu tënkal rapidement, wax ñu rek sa nekkin foofu ak intégration bi nga xam ne am nga ko fa ca jamono yooyu, c'était pas évident?
Waay waay, dëgg la, alhamdulilahi rabbil alamin na Kebs. Damay sant Yàlla bu baax, di julli ci sang ba ca Madinatul Munawwara, Seydina Muhammad mi nga xam ne moom maay Baay Faalam, ba nga xam ne moom dañ may dàkkantale Baay Faalu Seydina Muhammad. Di sant suñuy wayjur, ndax yar am na solo trop ci nit. Wax dëgg Yàlla, ma nekkoon nag Abidjan, jeune âge, très jeune même laa fa nekkoon. Ba may egsee, Ivoirien dañ doon laaj est-ce que kii dafa am mari wala amul mari. Naka na petite fille nu ngi koy marié di ko jox nit góor mooy koy génn ak moom jusqu'à l'étranger. Waaye tubaarkàlla macha Allah.
Booba ñaata at nga am?
Booba maa ngi am 18 ans.
18 ans.
Waaw, tubaarkàlla, mu jaaxal leen trop. Fu nu toll dañ daan poser question sama jëkkër: est-ce que sa femme la, est-ce que sa femme la? Xam nga ñoom xamuñu loolu. Waaye ñu nekk fa nekk boo xamante ni bii dafa xawoon a difficile. Ndax booba temps boo egsee doo am néeg, dañ lay jaay néeg. Da ngay dégg ne am na kuy génn di dem di ñibbi, da lay jaay néeg bi ak li ci biir néeg bi lépp, nga soog a am néeg. Man ba ma àggee hôtel laa dëkkoon, ba fa laa amee sama doom. Sama doom ji ma njëkk am en 1978, muy Fatou bu maa ngi ko amee hôtel. Ba benn bis tabaski am koo xamante ni bii ne Lamine Ndiaye lañ koy wax, bu tabaskee day roñ ay xar di yóbbu. Mu roñal sama xar, sama jëkkër xar, ni ko foo ko yóbbu? Mun ko man hôtel laa ko yóbbu. Mun ko hôtel? Mun ko hôtel laa ko yóbbu, maag sama soxna sax ak bébé nag. Mun ko lu tax? Mun ko bi ñu ñëwee ba léegi amuñu nekk. Mun ko boo xamee sama kër tey ma jox la nekk. Noonu la ñu amee nekk. Wax dëgg Yàlla, fekk am naa fa nag sama famille boo xam ne gisaguma leen, parce que ba may dem dama yóbbaale ëmb bu ndaw. Muy famille bi nga xam ne si ki jur seen papa ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Boobu ci année 80 yi la wala?
Waaw, non, année 78.
78.
78. Année 78.
1978.
1978 fa laa fa demoon. Yóbbaale woon ëmb nag, yegg accouché foofa. Léegi sama famille boobu nag daal di may mën ba ma leen nuyu ñu intégré ma nag ci li nga xamante ni bii ni mooy milieu ivoirien yi. Commencé maa jàngal togg. Sama bàjjan fekk na mën naa ko, mais mu bëgg ma occupé li nga xamante ni mooy cérémonie yi nga xam ne moom la ivoirien yi di xam am, ndax ivoirien dafa bëgg cérémonie funéraille. Ñoom moom leen bëgg.
Funérailles.
Funéraille.
Dëgg la.
Moom mooy seen cérémonie. Bu du dëj rek, ñoom duñu def cérémonie. Mu dema booleeg ñoom. Houphouët-Boigny bi mu dee toggi naa.
Yow yaa yow sa liggéey foofu moo doon togg.
Voilà, man maa restauratrice la.
Restauratrice.
Am ci samay papier. Di Houphouët-Boigny bi muy làqoon toggi naa.
Mooy ancien président Côte d'Ivoire.
Voilà, Ancien président Bédié daan naa ko toggal. Daan naa toggal Guèye Robert. Dama daan dugg biir këram ndax jabaram dafa déggoon olof.
Ndeysaan.
Wallaay, dafa ma daan jël si dugal ma biir këram may togg. Parce que communauté sénégalaise ba fa nekkoon daf daan def chaque mois mu invité leen. Donc su leen invité waxtaan.
Kan, Robert Gueye?
Non, sa femme.
Sa femme, Rose.
Rose. Rose Guèye Robert. Daf leen daan invité sénégalaises yi, les cadres sénégalaises, pour mën a waxtaan ak ñoom. Cadre sénégalaises yooyu daal def nag benn association des femmes cadres ivoiriens. Daal di may jël nag dugal ma ci seen biir, intégré ma ci seen biir nag.
Dëgg la.
Ba tax tubaarkàlla macha Allah lu bari ma xam ko fa.
Dëgg la.
Man ñëpp a ma xam. Ambassade du Sénégal ba fa nekkoon, Yàlla dogal tam ma amanteeg ñoom. Lu fa xew 4 avril, Dan may woo.
Dëgg la. Dañ lay woo.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Aram Bakar Mbodj nekk fa.
Yoo xam ne dinañ ci ñëw léegi.
Tubaarkàlla macha Allah gën ma poussé ci biir ba nga foogoon dama fay liggéeyee.
Dëgg la. Ndeysaan.
Fekk rek dafa am ay liggéey yu ndaw yu ma fay jox.
Dëgg la.
Yoo xam ne manifestation amee ma di ko togg.
Togg.
Ba tax ma xamoon réew ma mépp.
Dafay dafay Dogguma la, Yàlla bu leer, dafay am solo ñu andi vague immigration bi nga xamante ne macha Allah Yàlla def na ne yàgg nañoo dem. Te ay mag lañu léegi. Te dem nañu waaye ay Jàmbaar lañu te yëf yi bokkul woon booba temps ak léegi.
Déedéet.
Intégration bi mënoon na bañ a yomb parce que léegi sénégalais yi bëri nañu fépp, mais à l'époque c'était pas évident bi nekk Sénégal ak Côte d'Ivoire moom presque sorianto wuñu te dugalante nañu bu baax. Mais jamono boobu dafa baaxoon ñu taxaw seetlu ndax génération boobu ak yeneen génération yi nga xam ne moom moo ñëw ci kanam tuuti dinañ ci ñëwaat, ndax nag ni ngeen koy gisee ni jàmbaar la te comme ni mu ko waxee, liggéey bi nga xam ne moom la fa daan def muy métier am, même président yi nga xam ne ñoo fa nekkoon da leen daan toggal et tout. Dañuy ñëwaat léegi ci madame Diop. Yow nga nekkoon Libye. Libye lan moo la fa yóbboon ak ban at nga fa demoon?
Man nag, je suis née en Libye.
Libye nga juddoo?
Libye laa juddoo. Man sama waajur bu góor dafa nekkoon étudiant en Irak. Léegi ak bi Kadhafi defee coup d'état bi, dafa def appel aux Africains. Léegi nag sama waajur bu góor dafa bokk ci ñooñu ni recruter woon. Mu daal dee dem àggalee fa jàngam. Bi mu fa àggalee jàngam, immédiatement mu nekk fa un professeur en histoire géographie. Sama yaay nekkoon une infirmière de profession. Comme heure boobu Libye dafa nekkoon ci révolution, Kadhafi dafa bëggoon éradiquer lépp lu fa européen defoon. Mu ne moom day liggéey ak africains yi ak libyens yi. Mais heure boobu libyens yi jànguñu woon parce que dañoo amoon bayre be woon ci alal. Du coup recrutement yi Kadhafi doon def, da ko doon def en Asie ou bien en Afrique. Noonu la demee. Sam papa nag, macha Allah, maa ngi koy rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu fa doon liggéey liggéey bu rafet. Man naa wax ne il est le premier noir sénégalais bu fa nekkoon. Du coup comme moom dafa amoon ndombol tànk jàngale, mu doon nag insérer ñu bari. Mën naa la wax ne ndongol daara yi génnee ci daara traditionnel yi nekkoon Sénégal, daanaka moom moo leen inséré. Parce que heure boobu Sénégal amul woon ja ab bac ab arabe, amul woon BFEM arabe. Da nga daan jóge ci daara yi, boo jógee ci daara yi di fexe noo jàngee en Égypte ou en Irak, dëkk yooyu moo fi nekkoon ay université. Bi Libye ibbeekoo nag, sam papa ci la doon def tamit ay appel ci daara yi, ndongol daara yi di fa yóbbu seeni njaboot ñu fay jàngee, mu leen di insérer dans les universités. Moo tax Libye moom, képp ku fa dugg comme immigré, muy un noir, quel que soit Afrique de l'Ouest yëpp laay wax, xamoon nañ ko. Kon yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu doon dox lu bari ci noir yi, maanaam da pays étranger sax laay wax. Du coup Kadhafi ci la gisee li mu doon liggéeyee ba daal di ko nommé le secrétaire général des congrès des affaires étrangères. Du coup kulli étranger bu daan ñëw, moom moo la daan teertu. Léegi si loolu aussi mu doon liggéey tamit, parce que xam nga naar rek xamuñu woon étranger, ndax libyens yi ñoom bariwuñu woon, ay 6 millions d'habitants la ñu woon. Xamuñu woon liggéey, mu nekkoon un pays très riche. Boo daan ñëw, ñoom xamuñu noir. Dafa amoon lu ñu daan tuddee ay camp de concentration wala camp de kii d'emprisonnement. Maa ngi siy jàpp benn ndeysaan boobu ñu ngi ko tuddee woon Zanzour. Foofu dañ daan ñëw di entasser, parce que nit ñi, comme Libye dafa ubbeeku woon waxtu boobu, nekk puissance, nit ñi si désert bi lan daan jaar. Bu daan jaaree désert bi ñëw, xamuñu woon kenn, mu nekkoon un problème d'insertion. Naar yi dañ leen daan dugal immédiatement prison.
Prison.
Bu leen daan dugal, sam papa si la daan dem ba créer lu ñuy wax un foyer. Foyer boobu amul sénégalais, amul guinéen, amul gambien. Képp koo xam ne Afrique de l'Ouest nga jóge, mu dugal la si foyer boobu. Du coup moom moo daan insérer immigré yooyu si biir ambassade yi. Boo bëggee togg mu jël, boo bëggee liggéey dans les hôpitaux comme ménage mu jël, en menuiserie ou bien en mécanique mu daal dee jël recruter.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Mu mel ne Libye période boobu li nga ci ñu ci war a mën a wax bëri na, parce que fa nga juddoo.
Waaw.
Loolu mooy particularité bi déjà. Ngay baigner ci environnement boo xamante ne c'était un pays boo xam ne ñi ngi wax ne pays bu hyper riche la woon quoi. Parce que yu bëri sax yu nit ñi di fay daawuñu ko fa fay. Bi léegi la fa kawo bi nekk sax, waaye dañoo amoon ressource, am lépp. Donc moom moo tax nag ñu ne woon nga wax ñu rek lan moo la ci gën a marqué ci enfance bi nga xam ne moom nga am foofu, ndax fa nga yaroo am déet wala nan la demee, parce que tam nekk une sénégalaise ba pare yaroo fi nga xam ne moom moo di Libye, juddoo fa déjà, am na particularité peut-être.
Waaw, man moom je suis témoin de beaucoup de choses en Libye. Man naa la wax ne sama caatu yaay sax ñu ngi ko tuddee Soxna Xaddaafi. Tellement Xaddaafi dafa apprécier woon samay parents. Ba pare sama parent, sama waajur bu góor da doon dëgëranteeg bopp ak moom, parce que bëggul woon ñuy dénigrer surtout les noirs libyens. Léegi li nga xam ne moom ci gën a marqué mooy politique bi Xaddaafi amoon envers la population libyenne. Daf leen gëmaloon lu ñuy wax patriotisme. Xamuñu woon fay courant, xamuñu fay ndox, Xale yi, boo demee jàngi, da ngay am cantine, dañ lay jox sandwich, jox la boisson. Man, j'ai fait l'école libyenne, mais j'ai fait aussi l'école française en Libye. Te l'école française boobu aussi, sam papa moo ko xeex ba tëral ko foofu. Parce que man, j'ai fait la maternelle, mais après, du coup, mënuñu woon am continuité. Man si laa ñibbisee Sénégal, ma defee fi, mais chaque année dama daan dem vacances. Mais samay frères, samay sœurs, ñoom foofu lañ doon jàngee. Boo amee brevet en France, dans l'école française, dañ lay transférer directement, nga dem France directement jàngi. Te loolu yëpp mën naa wax ne sama waajur bu góor moo ko liggéey yoon. Par la suite aussi mu créer une école africaine. École africaine boobu, parce que dañoo demoon ba africains yi bari Libye, amatuñu woon moyen boo xam ne dinañu mën a fayal seen doom yi dans l'école française. Te comme Libye demoon na ba commencé nekk un pays boo xam ne amatul woon sécurité, léegi africains yi daal di créer une école africaine. École boobu mu nekkoon tamit une école bilingue, da ngay jàng anglais, di jàng en même temps arabe ak français.
Dëgg la, c'est hyper intéressant li nga xam ne mu ngi ñu koy expliquer, madame Diop. Je rappelle que moom Libye la juddoo, ah, yaroo fa, presque màggee fa, après la ñëwaat Sénégal. Ñoom nag, boo gisee ñu andi profil yi, kenn ku nekk ñu wax tuuti rek, tënk ci sa cof ci sa jaar-jaar. Dañoo dajaloo def li nga xamante ne moom moo di FASER. FASER nag nekk loo xam ne dañ ko teg muy lu am solo. Lan mooy njëriñu FASER ak lan ngeen envisager, lan ngeen ci waaj fi mu nekk nii?
Waaw, FASER mooy Fédération des Sénégalais de l'extérieur de retour. Dañu fédérer les associations. Parce que defe naa ne moom mii, waa Libye ñi am nañ seen association. Defe naa ne dëkk bu ci nekk am na association. Bi nga xamee ne association yi daj na nag, léegi Youssou préfère def fédération bi, fédéré leen pour mën koo tasaare ci région yëpp yi nga xam ne moo nekk ci Sénégal. Waaw, léegi bi mu ko tasaaree ci région yi, indi ko région yi nga xam ne ñoo gën a bari ay immigrés, surtout région de Louga. Léegi la présidente mooy Dame Sey. Mais moi, je suis la vice-présidente bu FASER bu Louga.
Dëgg la.
Donc FASER dañ ko def pour associer nit ñi nga xamante ni bii ni ñoo bokk bëgg-bëgg, muy Sénégalais de l'extérieur de retour.
Te dafa bëri ay jigéen yu ci nekk.
Voilà, surtout de retour. Parce que soo nekkee de retour, tu as une souffrance boo xam ne mënoo ko wax kenn.
D'accord.
Voilà, da ngay souffrir souffrance boo xam ne mënoo ko wax kenn. Parce que dañ lay jàppee ni xëy na da nga am alal ba yegg ñëw denc ko toog ci. Fekk boo nekkee de retour, soo ñëwee gumba ngay doon. Doo mën a liggéey dara, te booy ñëw, boo fa jógee, doo mën a indi dara. Parce que day fekk nga yor sa njaboot, bëgg leen a delloo si waat. Yor sa bagage, bëgg leen a delloo si waat. Ak loolu mën a yor rek, soo ñëwee, boo toogee 2 mois, 3 mois rek, dafay daal di jeex.
Te ku nekk ak li nga xam ne moom moo tax nga dellu si. Yow Côte d'Ivoire, lu tax nga ñëw? Peut-être guerre bi la woon.
Voilà, man guerre bi moo taxoon ma ñëw.
Nga ñibbisi. Dëgg la.
Fekk na nag au fur et à mesure mooy kii, parce que Yàlla dafa ma fa joxoon njaboot. Macha Allah, fa laa jure sama njaboot yëpp. Dama daan def su ma gisee ku ñëw rek, ma jël sama ñaari doom rek boole ko moom mu dee ñëw.
Yónnee.
Bi nga xamee ba ma fa mujjee ñeenti doom. Keroog bi nga xamee ni guerre bi ñëw na, ñu indi nu bateau boo xam ne daf ñuy indi fii Sénégalais. Man maa nekkoon ci biir bateau bi di togg. Man maa doon toggal bateau bi. Ëppoon nañu lu mat 180 personnes ci biir bateau bi.
Mais loolu nan nga ko dundee, nga nekk ci dëkk boo xamante ne déclaré nañu fa guerre, nga sori sa réew, ban yëg-yëg ngeen doon am?
Xanaa mu metti, ñemewoon woon a génn. Amoon naa sama xarit ivoirien yoo xam dana ma daan yónnee iñaam ak gari. Mun ma: "Ummi, comme 6 heures la ñuy dugg ci biir kër yi, te bala ngay génnaat biir kër bi di 8 heures, te mënoo xëy suba dugg marché li nga bëgg." Mu ni gari bo lekku jaboot la. Parce que boo jëndee ba nattee kaas, boo ko sottee, boo ci sottee ndox, dafay fees boobu. Xam nga kon booba jigéen jaboot yi ñu ngi souffrir. Parce que ñu ngi dóor bali fital yi. Muy am ñoo xam ne da leen di leen fekk seen kër di leen rey. Voilà, way ay balles perdues. Bari na Sénégalais yu ñu fa rey. Ñi ngi fab Sénégalais yi di leen dugal ci aw kaay ay kaaw di leen rey. Ñi ngi fab Sénégalais yi di leen dugal ci ay rigole di leen taal. Donc booba fekk na ñun mënatunoo dem, mënatunoo dikk te Waaw, mënunoo fexe ba génn réew ma.
Ngeen làqatu.
Waaye man alhamdulilah, dafa fekkoon ma am collaboration ak waa réew ma. Ndeysaan, ñu di ñoo ma doon nëbb.
Moo tax intégré ci réew dafa baax.
Waaw, ñoo ma doon nëbb. Léeg-léeg saa bu ñu waxee fii, c'est parce que dañu doon wax kër gi sénégalais gi fi wala sénégalaise gi fi, ñoom boo ko tëjee ñu door bal fital ci bunt bi, dajji génne leen. Ni leen génne leen li ngeen am.
Moo tax guerre baaxul, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi. Mu ne Sénégal lu mu bon bon am na tuuti or. Génneel sa or, génneel sa xaalis.
Ay lay la.
Soo ko génnewul lu bari, ñun la kon loo fi doon def, loo fi doon liggéey, di la duma.
Mais heureusement ñun, Yàlla mi nga xam ne mooy aar jaamam, aaroon nañ fa ba suñu kër, sama kër kenn musu fa dugg.
Macha Allah.
Parce que dama fa amoon doomu waa réew mi boo xam ne dafa nekkoon commissaire.
Commissaire, dëgg la. Moo la doon dimbali.
Waaw, moo ma doon aar.
Dëgg la. Ba tey rek ci même lancé bi laay ñëw ak yow rek. Ñi ngi wax ci Fazer, waaye di wax tamit ñaari dëkk la yoo xamante ne insécurité am na fa, xëy na am na loo ci fekke ca Libye.
Waaw, man nag sama waajur bu góor maa ngi koy delloowaat njukkal, El Hadj Mamadou Dia, di ko ñaanal Yàlla. Bi ñu demee ba mu gis ne embargo ñëw na, mu gis ne insécurité commencé na dugg Libye, si la commencé di rawale par ñun, par âge, mu ñuy rawale ñun mag ñi, ñu ndaw ñi di des. Ndax macha Allah dafa njabootoon. Dem nañ ba samay doomu baay sëyi foofu, ba samay doomu nijaay sëyi foofu, ndax moom dafa amoon kàngaama. Mais bi mu gaañoo nag, émeute bi si la am. Bi mu amee, la fa nekkoon ci kulli sénégalais wala noir dañoo daw si ñëw sunu kër, ndax dañoo xamoon ne sunu kër kenn du ko ñeme laal. Ñoom nag bi ñu ñëwee ba sunu kër, libyens yi si boppam, parce que émeute boobu dafa différent woon, boobu guerre bi duggaguñu ci woon, ndax c'était de son vivant. Ñoom heure boobu dañ doon fekk noir rek ni attaqué la, ndax benn Nigérien moo fa defoon délit, mais comme mënuñu distinguer noir yi, ñoom na nga nekk nit ku ñuul rek, dañ lay attaqué, dugg sa kër, nangu sa alal. Amul woon nag ay meurtre yu atroce yooyu, mais dañuy nangu sa alal, yàq say bagage. Noonu lan la doon def, dañ la daan toroxal daanaka. Mais bi ñu egsee suñu kër, libyens yi quartier bi ci boppam ñoo taxaw daal de défendre ne kenn du fa dugg. Loolu bi mu amee ci la sama waajur bu jigéen ne nag léegi ñibbi jot na, ndax comme seen papa nekkatu fi te moom kilifa la woon, man mii du ma nangu ñi may toroxal ci biir dëkk bi, damay ñibbisi man ak sama njaboot. Noonu la ñibbisi boobu amee. Mais par contre, après le décès de Kadhafi, bi kii yi amee déstabilisation bi, dëkk bi déstabilisé woo, si la Youssou Mbengue moom créé li ngay xam ne moom mooy Fazer. Amoon nañu beneen président bi ko njëkkoon a créé, man fekkeewu ma ko. Amoon nañ ku ñuy wax tamit maire Ndeye Fall, moo nekkoon la présidente des femmes. Loolu bi mu amee, ñoom ni créé ko parce que ñoom ñoo dund vrai traumatisme. Ñoom dañoo dund traumatisme bi ñuy ñëw, àndatu ne woon ak seen sago, ndax tàmmoon nañ benn dund, tàmmoon nañ benn aisance, ni ñëw fekk fi, parce que Libye dundam dafa yomb benn façon keps, niroowul ak Sénégal, niroowu ni dara dara dara. Yow xamoo jënd ordonnance, xamoo fay école, xamoo fay ndox. Locataire boo amee ñetti kër, yow libyen, den naan la jëlal benn kër gi nga jox ko benn locataire.
Dégg nga lii.
Moom loolu la Kadhafi waxoon foofu. Moo tax du coup nit ñi bi ñu ñibbisee, ils avaient d'énormes difficultés.
Parce que dañoo tàmmoon
Si loolu la Fazer juddoo. Looloo tax ni créé Fazer, parce que y avait eu beaucoup de traumatisme. Loolu moo tax ñun suñu rôle mooy na ni accompagner les immigrés de retour, accompagner leen nag ak aussi yee ña nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Parce que xam nga immigration keps dafa am trois étapes. Immigration dafa am dem. Dem bi naka ngay def ba inséré wu. Boo inséré woo ba toog ba sa xel dellu si, mu am lu ñuy wax toog. Boo toogee nag ba yëg ne toog nga, si ngay commencé di yónnee, si ngay commencé di investir. Ñu bari investir nañu, seen xaalis yàqu. Ñun loolu Fazer dafa créer lu ñuy wax coopérative agricole pour au moins ni tijjil diaspora bi bu ñu bëggee investir. Leneen li aussi, boo ñibbisee, ñibbisi bi dafa bari façade. Mën nga ñibbisi par force, mën nga ñibbisi parce que décès dafa am wala contrainte wala yow yaa doyal ñibbisi. Mais quel que soit ñibbisi bi, insertion bi day difficile. Moo tax ni créer lu ñuy wax calebasse pour nit ñi mën a insérer wu ci loolu. Maa ngi jégalu, maa ngi devancé say
Non, devancé woo, devancé woo noonu baax na, madame Diop. En tout cas ñun dañuy kontaan ndax xam nañ ne waxtaan bi saa bu ñu ko sóobee rek, gis nañ pertinence bi nga xam ne am nga ko ak yi ngay expliquer. Maa ngi jot ay message yu bari, nit ñaa ngi apprécier li nga xam ne moom nga wax. Déjà dafay nekk loo xam ni actualité la, parce que am na àdduna bi yëngatu na fi mu nekk, te dañuy wane en temps de guerre wala en temps de li nga xam ne moom moo di insécurité, nan la doomu sénégalais yi di nekkee ci yenn dëkk yi. Mu nekk loo xam lu doy waar la, waaye toujours rek ñuy ñaan Yàlla mu sàmm leen. Xam naa ne dama lay bàyyi nga tàggatoo. Bu ko defee nga dellu si waat semaine prochaine, ñu daal di àggale li nga xam ne moom mooy waxtaan bi.
Dëgg la. Waaw, maa ngi tàggatoo daal. Li may wax rek mooy ñun dañoo ñibbisi. Ñu ngi sant Yàlla. Ñibbisi nañu ànd ak sunu sago. Mais am na ñoo xam ne ñibbisi nañu taxale ak seen sago. Am na ñoo xam ne dañoo dem ñàkk seen bakken. Di loolu mu nekk nag une chose regrettable, ndax ba ñuy dem bëgguñu ko woon. Mais li may ñaan daal Mooy diaspora bi nga xam ne ñi ngi bitim réew. Na ni tànn dëkk yi ñuy dem. Am na dëkk yoo xam ne mën nga fa dem sans visa, am sécurité, mais boo demee na nga xam tamit bàyyi sa gannaaw pour investir.
Dëgg la.
Ndax investissement boobu boo ko deful, ñibbisi bu la bettee rek nga tàggoo sa sago. Moo tax nag FASER loolu la fi nekk. Am nañu lu ñuy wax coopérative agricole pour investir. Am nañ lu ñuy wax coopérative d'habitat pour képp ku bëgg tabax, ñun ñu yombalal la nga jënd kër. Am nañ lu ñuy wax calebasse pour képp ku bëgg a insertion, ni insérer la.
Merci beaucoup.
Loolu laa amoon si li may tàggatoo. Di wax tamit madame Marième Faye Sall noonu recevoir ak ministre de la femme.
D'accord. Léegi nag ñu ngi lay jaajëfal, madame Diop. Ah, kontaanoon nañ torop ci sa ñëw, di wax ne jigéenu jàmbaar nga, Libi nga jóge waaye yaa ngi Sénégal, te sa message am nañ yaakaar ne jàll na.
Dëgg la.
En tout cas kontaanoon nañ. Ñu dem xooli élément bi nga xamante ne nag ñi ngi ko jëlee foofule, waa FAISE, muy Fonds d'appui investissement sénégalais de l'extérieur, ñu doon def forum sur l'entrepreneuriat féminin. Ñu dem xool ko ñëwaat. Fonds d'appui investissement aux Sénégalais de l'extérieur, mu di FAISE bu soxna Naata madame Mbacké, ñoom ñooy organiser fii. Xam nga ne weer bi nag weeru jigéen ñi la, weeru jigéen ñi moom moo tax ñu jëmmal ko ci mois de mars bi tey jii ngir fas yéene waxtaan. Forum nag boo ko déggee day nekk échange, nekk waxtaan, kilifa yu bari teew ci. Jigéen ñi jóge nañu fu nekk, ñii ci diaspora bi, ñii ci biir réew mi, waaye nag ngir ñoom ñëpp ngir am benn mbébét boo xam ne moom moo di forum boo xam ni moom la ñu organiser fii. Te forum bi moom moo di entrepreneuriat au féminin, naka la jigéen di def ba entreprendre, naka la jigéen di def. Te entreprendre nag boo ko déggee mënoo tëb rek liggéey te amuloo ay fonds wala loola jàppale. Looloo tax tey jii ñu fas yéene andil leen lii ci diaspora, di wax ne ndaje la mu ci am mu concerné diaspora bi.
Li ñu dajale tey mooy FAISE depuis bu mu existé dañuy faral di def ay forum, forum yoo xam ne ñu commencé nañ ko woon ca Bénin, def nañ ko ci France, def ko ci New York, def ko Mali, def ko ay dëkk yu bari. Donc lu ñu bëgg a def mooy at bu nekk ñu dem si benn dëkk wala ñaar, def fa forum boo xam ne dañuy dajale ñi ñu financé ak ñi nga xam ne ay experts lañu ci entrepreneuriat ak ñi nga xam ne dañoo am lu ñu mën a raconter ci li ñuy def, ñu woo leen, ñu toog, ñu wax comme nii ñuy def nii, def échange. Tey nag ñu ngi ci dëxëñ leneen lu nga xam ne sax ñu ngi joxe ay prix, parce que boo dégloo ay nit wax ba pare nga xam ne ñii jàmbaar lañ, dañ leen di gën a yokk ñu sawar. Bu ñu leen di financer, dañuy xool li ñuy def, li ñu bind, après dañuy def suivi, après dañuy def formation. Donc baax na aussi at bu nekk ñu woowaat leen. Am na ñoo xam ne dañ la naan sama projet doxul ndax man maa fa toogul, comme li ma wax léegi si ci góor ñi. Projet bu ñu la ko financé nga ñëw Sénégal te toogoo gérer projet bi, mën na am du réussir. Te ñun bu ñu demee si ay yu bari projet yi réussirul mooy ñi ñëw jël financement dénkaane ko dem. Mais ñi toog ak jigéen ñi nekk diaspora nga xam ne ñoom seen projet ñoo ko yoral seen bopp, parce que ay salon la ñu financé ñoo koy gérer seen bopp, ay restaurant la ñu financé ñoo koy gérer seen bopp. Bu ñu demee tey Màkka, dem Dubaï, dem fële, ñëwaat fayal seen bopp, ñoo am taux de rendement bu gën a bëri. Donc ñun ñu xalaat ne nag entrepreneuriat ci weeru jigéen bi baax na ñu dajaloo fii waxtaan ci, mais aussi sant suñu président de la République bi nga xam ne moom moo créé FFD bi, boole ko ci fonds yeneen nag yu bari bari. Wax nañ ko fi léegi, directrice yëpp a ngi fi woon. Di sargal nag jigéen ñi, di kontaan si 8 mars bi ak mars, mënuñu def yëpp 8 mars. Man damay wax ne jigéen ñi année bi yëpp dañ leen di war a sargal, mais mois de mars comme dañ ko jagleel lu toll Nations Unies mi ngi def du 14 au 24 bi di ñëw. Sénégal def na le 28 ak suñu ministre de la femme, président de la République teg ñu place. Gis ngeen léegi liñ fi wax, avancé yi ñu am yëpp ci sénégalais de la ci femmes yi, dégg ngeen ñu énuméré ko fi, jarul ma siy dellu si. Mais li important mooy ñu xam fi ñu teg. Ñun tamit fi ñu teg nañ fa teg suñu bopp. Loolu laay wax toujours, ñu teg la fenn baax na, mais yow teg fa sa bopp ba keneen ku la gis du la fa mën a yëkkati.
Ma nekkoon Bamako di liggéey, Yàlla dogal nag ma ñibbisi, jóge Bamako ñëw Sénégal, dégg FAISE, jël samay dossier defar ko, indi ko FAISE, déposé ko fi. Dama toog rek benn tàkkusaan waa FAISE woo ma, dama sa financement génn na 5 millions. Affaire bi man gëwuma ko woon sax nag, commencement man foogoon naa ne affaire bi du am, mais bi ma wooyee daal mu nekk loo xam ne lu ma bett la, nekk aussi tamit mbégte ci man, parce que fàtte naa lu bari ci étranger bi ma doon def nga xam ne dafa metti woon trop.
Maa ngi nekk une Sénégalaise de l'extérieur rentrée au bercail depuis plusieurs années. Maa ngi nekkoon Italie, ñibbisi naa fii ci Sénégal bu yàgg ba tey. Am na ay liggéey yu ma doon yëngatu, mais nag dama jékki-jékki xam ne nag il faut ma yëngatu ci entrepreneuriat. FAISE moom dañuy wax rek ne am na solo, parce que tam émigré yi ñoom dañu même bu ñu ñibbisiwul ñu ngi téye réew mi di ci contribuer lu am solo. Kon bu ñu ñibbisee bëgg a liggéey, FAISE di leen jàppale. Dañuy wax rek macha Allah, c'est une bonne structure et que dañ ko war a gën a dooleel pour ñu gën a yokk financement yi, ndax li ñuy def am na solo trop.
Mi ngi noonu, c'était ce samedi dernier la woon, mu nekkoon nag événement bu mag boo xam ne ñëpp teew nañ fa. Léegi yëpp nag li soxaloon li nga xam ne moom moo di soxna Naata Samb, madame Mbacké, dajale jigéen ñi ngir ñu xool naka la ñuy def ba mën a entreprendre, l'entrepreneuriat au féminin. Xam nga ne loolu dafa nekkoon lu am solo, ñu wax yan ponk nan la ñu mën a def pour gën a améliorer li nga xam ne moom mooy tax jigéen bi am autonomie, te loolu c'est important. Ci loolu nag dañuy nuyu beneen invité bi nga xam ne egsi na, mu di Mariama Silla. Mariama Silla, borom Jongama. Moom suñ koy wax nag, dafa nekk koo xam ne dafa hisser le drapeau national haut, yóbbu ko fépp ci àdduna bi. Li mu ko defee nag moom moo di dafa gëm li nga xam ne moom moo di produits locaux yi nga xam ne moom la ñu am, mu jël ko di ko transformer, di ci def lu nekk. Waaye itam foire boo dem ci àdduna bi da nga ko fay fekk muy jëmmal Sénégal. Ci biir loolu nag la ñu ko primé bërki Dembo Ndiaye, mu am beneen prix bu dolleeku ci prix yi mu am ngir njàmbarteem ak xarañteem ak li nga xam ne moom lay def, jël li nga xam ne moom moo di karité bi nga xam ne moom mooy nekk fële ca Kédougou. Waxuma la non seulement Salémata la, je crois, jigéen ñi nga xam ne ñoom la permettre ñuy mën a entreprendre, loolu yëpp jëm ci autonomisation de la femme. Waaye itam mu jël li nga xam ne mooy turu Sénégal, yóbbu ko fépp ci àdduna bi à travers les foires, ba ñu primé ko, jox ko prix boo xamante ne ci salon de l'agriculture la. Ma bàyyi la nga nuyoonte Mariama, borom teint bu rafet bi ak huile yu baax yi nga xam ne moom lay defal, gëm li nga xam ne moom moo di suñuy ressource, mun nañ ko utiliser ba dem aller de l'avant. Mariama, nuyu naa la, dalal la ci plateau bi, bàyyi la ak téléspectateur yi, nga wax ñu déjà prix bi nga xam ne moom nga gagné bu yàggul lan la.
Salaamaaleykum téléspectateur u TFM yëpp. Kebs, merci beaucoup ci invitation bi. C'est pas la première fois du ma ne boulet, donc je te remercie vraiment. Donc maa ngi présenté wu, man la Mariama Sylla, comme ni mu ko waxee, nekk ci bopp entreprise bu ñuy woowee Jongoma. Jongoma, c'est la transformation des produits locaux en produits cosmétiques wala produits alimentaires. Li yokk ci ñun suñu li ñuy def mooy on est certifié bio, ça veut dire que suñu produit amul pesticide, amul engrais chimique, amul daal lenn loo xam ne day lor doomu aadama. Loolu nag ñu koy faral di jaay fépp ci àdduna bi, surtout ci bitim réew la ñuy gën a jaayee que Sénégal, mais n'empêche Sénégal am nañu ay points de vente, am nañu ay boutiques. Saly ay points de vente à Dakar et dans d'autres villes. Li gën a fës nag ci li ñuy def mooy dañuy teew ci foire yëpp ci àdduna bi, comme ni nga ko waxee, ñu ngi jógee il y a pas longtemps, semaine yële passée, à Paris, ci salon de l'agriculture bi nga xam ne ren autorités yi ñëwuñu woon, mis à part chambre du commerce ak Serigne Mboup. Donc ñu gagné fa benn prix bu ñu ràññee, ñu boole ñu ci sélection agriculteur du monde yi. Donc mu doon mbégte bu rëy pour ñun, doon tamit fierté bu rëy, parce que lu ci mën di am rek, li ñu ci ñor mooy wane que ne suñu réew am na produit yu baax, que suñu réew Afrique lañ nekk certes, mais que Afrique, c'est pas seulement la famine et la misère, il y a des entreprises qui se débrouillent, il y a de très très bons produits de haute qualité. Donc ñun loolu lañ demoon défendre, et ça, c'est à partir de goût beeg, texture beeg, l'entreprise, tout ce qui est derrière, comment on travaille avec les femmes, c'est ça qui nous a valu ce prix-là. D'ailleurs ma koy redédier aux femmes de Salémata, c'est parce que c'est le baobab, et le baobab, ñëpp xam nañ suñu collectrice de baobab yi ñu ngi nekk Kédougou, Salémata, foofu ñu am unité de transformation aussi. Donc maa ngi leen di delloowaat prix bi, di leen profiter ci seen télé bi tamit pour sargal leen, parce que bañ dalee di liggéeyandoo ak ñoom ba léegi depuis 2014, dara ñaawu ci, ñu leen ciy sant, di leen ci gërëm.
Dëgg la, les femmes de Salémata, donc ñoom fexe nga ba amal leen ay activités génératrices de revenus, rawatina ci karité bi nga xamante ne dañ ko daan jël, yóbbu ko, transformé ko, di ñu ko indi, di ñu ko jaayee prix boo xamante ne tey sax, comme ni nga ko waxee, du nekk boo xam ne 100% bio lay doon. Yow nag nga fexe ba jigéen ñooñu nga jëmmal leen, ñuy liggéey di ci gis seen bopp, waaye itam ngay jëmmal li nga xam ne moom moo di Sénégal ba am ci prix bi. Naka la demee loolu?
Salémata, mën nañ ne c'est le plus grand des hasards qui m'a amené là-bas. Dañ ko ba bëgg di découvrir ay dëkk yu bari ci sama réew, parce que Sénégal mënoo, Sénégal da ngay gis en général nit juddoo ci benn dëkk, yaroo fa, màggee fa, deewee fa, ñu suulee la fa. Mais voilà, donc man je suis curieuse de nature, donc voilà. Donc sama benn xarit tubaab moom moo yebal Salémata, ne ma gis naa ne ak association bi yaa ngi commencé di jaay ay produits yu mel ni karité buy et cetera, mais pourquoi pas doo dem Kédougou, pourquoi pas suñu projet bi duñ ko yóbbu Kédougou, parce que Kédougou am na ay jigéen yuy liggéey te amuñu leen jàppale. C'est comme ça que je suis arrivée à Salémata. Ma yegg si jigéen ñi teeru ma, teral ma, l'accueil était tellement que je me suis dit je vais essayer de faire quelque chose ak jigéen ñi. Noonu laa tàmbalee di liggéeyandoo ak ñoom, te boobu ba léegi ñuy continuer. Après nag yemul Salémata rek, ñeen ñi bu ñu ma déggee dinañ mer, parce que bisaab bi ñu ngi koy bayee région de Kaolack, dëkk yu bëri lañ fay liggéeyandoo. Dattier du désert ñu ngi koy defee partie bu ñuy Kébémer.
Ngiraaneen et cetera, localité boobu yëpp ñoom xam nañ ñu. Boo demee ci Garga Mbossé, ñu ngi koy jëlee côté Potou. Casamance, ñu ngi fa doon liggéey ak quelques jigéen. Dañ ko mettre en stand-by, mais dinañ ko reprendre bientôt. Donc c'est pour dire, on essaye vraiment d'aller dans toutes les localités du Sénégal, fépp foo xam ne am na gàncax bu xaw ma meññeef nu ñu koy waxee ci olof, boo xam ne mën nañ ko jël jéem cee def produit bu baax ci wérgu yaram, dañ koy def.
Dañ koy def. Mu nekk lu ama am solo loo xamante ne yaakaar naa ne ñaari génération la. Moom mii bitim réew la nekk, moom itam ca France, waaye itam gis nga li nga xam ne mi ngi koy def, mu nekk lu am solo, mu di Mariama ba ñu jox ko ci raaya. Yow mii tey nga xam ne nekkoon nga Côte d'Ivoire, def fay at yu bari, boo gisee lii sa xol day sedd.
Dëgg la, dëgg la, vraiment li mu sant bi rek moo ma jaaxal. Damaa bëggoon mu sant Mbay.
Ah, bu ko ci
Tey ji bu santoon Mbay, waxtaan wi dina gën a neex, waaye Sylla gi mu sant ma jaaxal. Tubaarkàlla, macha Allah, may kontaan ci yow. Ndax tubaab daf ni je suis jeune, il est vrai, mais aux ans bien nés la valeur n'attend pas un nombre d'années.
Absolument.
Waaw, ci loolu la nekk.
Dëgg la.
Ndax tubaarkàlla, macha Allah, jom amul âge. Am jom amul âge.
Dëgg la.
Waaw, da ngay judd ci jom, màgg ci jom. Fekkente ne da ngay judd ci jom, màgg ci jom nag, da ngay teel a wut loo jariñoo. Bu la ko Yàlla yombalee, ngay teel a wut ñoo jariñ. Da ngay jariñu tey jariñe.
Dëgg la.
Moom ci loolu la nekk.
Dëgg la.
Kon tubarkàlla, macha Allah, loolu dama ciy kontaan parce que Kébémer googu ma nekk, ku naan Xaddi Lay, moom leen njëkk a décoré ci transformation boobu ngay wax.
Ndeysaan.
Ñetti yoon, ñetti yoon. Ablaye Wade jox na ko projet cadeau fii ci Théâtre national Daniel Sorano, pour wan ko ni ko li ngay liggéey, macha Allah. Booba tasaaroowul comme tey.
Dëgg la.
Kon tubaarkàlla, boo dee xale ne ci kontaan.
Transformation produits locaux yi ba yóbbu ko foo xamante ne fu sore sori la. Donc Mariama, tey jii on célèbre la femme, ah, li ñu jël benn mois di ko célébrer et tout. Entrepreneuriat au féminin dafa des toujours ba léegi, ah, jafe-jafe yaa ngi ci ba tey. Lan nga envisager, ban message ngay lancer jigéen ñi, nan nga def sa réussite ba mu mun leen a ñoom motiver, ah, inspirer leen pour que ñu mën a jël yoon bi nga jël, gën a gëm suñu bopp, gën a gëm suñu ay produits? Foog naa ne bokk na ci.
Man, Kebs, réussir, franchement, c'est un terme que j'aime pas utiliser parce que pour man, j'ai toujours pas réussi mon projet. Dañoo ne ci, ñu ngi ci yoon yi, mais c'est pas le cas.
Quelle humilité!
Donc man li ma leen di wax rek mooy que c'est pas facile et que ñi ñu yaakaar ne yomb na pour ñoom tamit, yombul pour ñoom. Ñëpp xam nañ ne Covid bi jaar na fi ba jàll, ça a laissé des dégâts, pas mal de dégâts ci entreprise yu bëree bëri, comme pour sama bos. Et que li ma mën a wax jigéen ñi daal mooy gën a góorgóorlu, gëm seen bopp, te xam ne dara xëyu xëy sotti et que lu metti lu nekk rek, c'est au bout de l'effort, on est tout le temps récompensé. Donc faut rien lâcher. Man mii di wax, toog fii nii tey di wax, j'ai eu des fois, maa ngi fàtte, dama ko mës a fàtte, dem naa defi ji benn foire à Bordeaux. Cannes laa dëkkoon, de Cannes jusqu'à Bordeaux, j'ai pleuré parce que j'ai fait une succession de 10 foires quasiment yu ma def yoo xam ne damay perte xaalis. Je me suis dit bi yoon nag Yàlla, 10 fois quasiment. Je me suis dit bi yoon Yàlla su ma demee jaayu ma, damay arrêter lépp, bàyyi.
D'accord, point bu am solo ngi noonu, doguñu la, nañu jël ku nekk en ligne. Docteur Malick Diop moom moo nekk en ligne ngir participer ci émission bi. Moom nag moom mooy njiitu li nga xam ne moom moo di ASEPEX, mu nekk lu ama am solo ci jëmmal li nga xam ne moom la ñuy def ci foire yi, fu ne dañuy dajeek ñoom ci àdduna bi. Docteur Malick Diop, ñu ngi lay nuyu. Allo?
Oui.
Waaw, docteur Malick Diop, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi.
Di la dalal ak jàmm. Mariama Sylla la ñu invité, mu nekk jigéenu jàmbaar. C'est le mois de la femme, ñu bàyyi la nga sànni sa kàddu rek par rapport à ce qu'elle fait et ce qu'elle représente.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu oote bi, parce que dina ma permettre également ma témoigner ci loo xam ne lu am solo la li ñu def ci réew mi, te mu jógee ci koo xam ne ndaw la, te jigéen la itam. Mariama Sylla, comme noonu lañ ko waxee, mais ñu jàpp ne également marque Jongama di loo xam ne lu am solo la ci entrepreneuriat au Sénégal. Donc moom ci boppam, ñun dañu tàmbali di ko accompagner au niveau international, parce que tout simplement dañu gis que ne li mu doon produire, surtout bu njëkk beurre de karité rek lañ jàppoon. Après nag la étendre nekk ci yeneen produit. Ñu gis que ne li muy produire, non seulement c'est de la qualité, mais aussi mu am emballage boo xam ne bu mucc ayib la. Ñu gis que ne ah, lii de war nañ mën ànd ak moom au niveau international pour muy commercialiser produit. Ci loolu lañu tàmbaleeg moom, dem ak moom Europe, Dem ak moom Amérique, ba ci Canada, dem ak moom en Asie, et cetera. Te foo mun ci dem rek, vraiment consommateurs yi dañu naan kii li muy def dañu ko soxla. Waaye li gën a tax vraiment accompagnement bi continuer mooy bi ñu xoolee bu baax chaîne de valeur yi nga xam ne Mariama Sylla moom mu ngi koy liggéey, ay téeméeri téeméeri doomu Sénégal ñu ngi liggéey ci biir. Te loolu nag, ñu gëstoo bu baax, dañu gis que ne fële ca Salémata, Saraya, zone Thiès, et cetera, région yu bëri ci Sénégal, dafay liggéey ak doomu Sénégal yoo xam ne ñu ci bëri ay jigéen lañ, te dañu nekk ci production beurre de karité bi. Xam nga, su doon loo xam ne la rek moom dafay jënd rek jaayaat ko, moom mun nañ ne kari jàpp ne loolu baax na ci moom, yem foofu. Mais fi mu nii, liñ ci gën comme exemple mooy koo xam ne ci chaîne de valeur bi muy liggéey, moo maanaam fi ñu tàmbalee produit bi, ci jàmbat bi ba ci jaay bi, dafa am ay doomu Sénégal yu bëri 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 ñu ngi liggéey ci moom, li nga moom ci loolu lay yëngu. Donc muy vraiment lu am solo, muy loo xam ne dañ koy rafetlu, muy loo xam ne macha Allah dafay tax yow boo ko buggee accompagner da nga gën a farlu. Ci loolu tamit ko la ñu xool tamit, gis na kat yeneen structure yoo xam ne au delà de rek am na yeneen structure aussi yu ko mën a accompagner. Donc comme ay DR yooyu ba nga xam ne tey jii dafay koo xam ne boo ci dugalee dërëm rek, xamal ne ay junne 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 doomu aadama ci ginnaaw ñu ngi ci liggéey bi nga xam ne moom lay yëngu. Moo tax vraiment ñu bëggoon def témoignage boobu te di rafetlu vraiment liggéey bi muy def te di ko gën a encourager encore.
Merci beaucoup. Ñi ngi koy jaajëfal bu baax, docteur Malick Diop, nga xam ne moom day témoignage li mu def am na, li mu wax am na solo, parce que nag chaîne de valeur bi moom mooy dellu si waat. Bu fekkoon yow rek yaay defar di jaay, duñ ci mën a sonn ba jël la di la andi ngir nit ñi xam liggéey bu am solo bi ngay def. Mais nit ñu bëri ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy liggéey di ci jëriñu moo tax mbir mi am solo. Ñu bàyyi la nga réagir par rapport ak docteur Malick Diop li mu wax. Xam naa ne waxtu wi moom presque jeex na.
En tout cas, kontaan naa bu baax a baax témoignage bi docteur def. Franchement, maa ngi la ciy sant, di la ci gërëm, docteur, parce que xam nga lépp, mais mënoon na la cee bañ a fekk. Franchement, merci beaucoup, jërëjëf, c'est très très encourageant. Li nga wax fii dinañu yokk doole, yokk ñu jom ba tax ñu gën a góorgóorlu dans l'avenir, incha Allahu rabbi.
Dëgg la.
Loolu laa ci bëggoon a yokk. Après nag, li mu wax ci chaîne de valeur yi, c'est une réalité. Je pense que des entreprises comme la mienne méritent d'être encore plus accompagnées, parce que lépp la ñuy jël en compte: ka nga xam ne moo for buy bi, ki nga xam ne moo toj buy bi, ki nga xam ne moo ñu collecteel buy bi, indil ñu ko ci unité de production ba, ñi nga xam ne ñoom la ñuy jël ñuy liggéey buy bi, ñi ñuy employé, ñi nga xam ne ñooy conditionné, et cetera. Donc je pense que pour qu'on fasse travail là, actuellement on a à notre effectif plus de 2000 femmes collectrices. Bu ñu gënee jàppale, day gën a yokk. Et je pense que le développement du Sénégal ne peut pas se faire sans jigéen ñi, sans surtout jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk àll yi. Man ñooñu ñooy cause lépp lu may def lu ne rek pour ñooñu ne ci dëkk àll bi la, parce que seen liggéey metti na trop te amuñu ay moyens, nit ñi jàppale wuñ leen. D'ailleurs ñoo waral ñun ñuy organiser, man ak sama benn xarit, suba benn soirée de gala, ñu ngi koy defee teeru bi pour jàppale jigéenu Salémata yi ci seen pénibilité au travail. Li ñuy récolter ci suñu dîner de gala bi yëpp, fa lañ koy yóbbu.
Ñu sargal leen, c'est hyper important.
Dañ leen a fas yéene sargal suba, décorer suñu présidente de groupement de femmes yi. Ñu ngi ci yoon bi noonu di ñëw, yàlla na Yàlla indeeg jàmm ak salaam. Ku ci mel ni présidente mère Aïssatou Cissé Soirée, mère Fatma Cissé Soirée, ñoom ñëpp, incha Allahu rabbi, suba lañ leen fas yéene décorer fële ci teew bi, ci suñu dîner de gala boobu ñuy def ak Wally Seck suba.
Dëgg la.
Ngeen baal ma ci publicité bi.
Ah, dégg nga li. Non, amul problème, parce que weeru jigéen la ñu nekk, te li ngeen di def dafa noble. Waruñoo jël jigéen rek yemale ko ci jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk naan urbaine, mais jigéen, les femmes yi nga xam ne ñoo nekk dans le monde rural, dañ leen war a sargal, delloo leen njukkal, ndax ay jàmbaar lañu. Lu nekk la ñuy daj, nekk nit ñu am valeur, gëm li ñuy def, di liggéey. C'est le lieu bu weer yi amee, ñu jël leen, sargal leen, delloo leen njukkal ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Kon loolu dañ la koy may.
Je suis tout à fait d'accord, parce que ay jigéen la yoo xam ne en général seeni borom kër dimbaliwu leen, ñoom ñooy def lépp lu ñu am, ñoo koy indi seen biir Lekk ñoom la, seen yére doom ñoom la, seen jàngum doom ñoom la.
Dëgg la.
Donc moo tax ba Jongama nekkee ci localité yooyu boobu ba léegi, année scolaire bu nekk dinañ joxe ji ay fournitures scolaires. Lépp loo xam ne xew na, buñ ci mënee dugal suñu loxo, dañ ko ciy def volontiers, parce que échange la entre ñun ak ñoom. Mu ngi mel ni sama yaay lañ, mère yooyu yëpp.
Dëgg la.
Ba ma amee doom rek, damay joxe benn exemple bu vite.
Mais dañ maa jox ay tissus ba dama doon jooy parce que damaa ne ñii man mënumaa gën ne lii c'est possible. Liggéey sekkuma ak ñoom liggéey rek.
Wallaay,
c'est vraiment beaucoup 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 plus profond que ça.
Dëgg la. Waxtu wi dab nañu, Mariama. En tout cas plaisir la woon pour nga ñëw ci plateau bi. Ñu lay ñaanal une réussite totale par rapport à la soirée que tu fais demain, te defuloo ko pour yow, mais da ngeen koy def pour rendre hommage à toutes ces valeureuses dames.
Ànd ci ak Aprofev. Franchement ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale ñu, jàppale jigéen yi nga xam ne ñoo jógee Salémata. Incha Allah ñëw fii ñu war leen a jox ay raay ci seen liggéey bu baax boobu ñu ñuy defal.
Ah, dëgg la. Ci biir loolu nag, Mariama, pour célébrer sargal jigéen ñi, am na ay bouquet Coffret yoo xam ne da koy sargalee jigéen ñi.
Coffret.
Xam naa nañ ci jox jigéenu Fazer.
On en a amené quatre.
Voilà, indi nañu quatre yoo xamante ne dinañ joxe tey deux. Xam naa ne yeneen yi dañuy bàyyi ba beneen émission. À chaque numéro ñu dugal, jël ñaari jigéen sargal leen ci le mois de la femme. Structure bi mu yore muy Jongama, ñu koy ñaanal Yàlla jëmmal ko, gën ko jàppale, ndax nag mi ngi hisser le drapeau à travers génn frontière u Sénégal et c'est une fierté. Lépp lu jëm ci wàllu peau ak teint, nga xam ne xale yi dañoo war a bàyyi diwu gi te jël ci teint noir bii nga xam ne man.
Njëkkee ko ci yow.
Man xam nga ne diwootuma.
Non, diwootoo.
Non, diwootuma, gis nga. Donc produit yu baax lay defar. Maman, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek parce que émission bi jeex na fi mu nekk nii.
Dëgg la, Kebs, ñu lay jaajëfal nag, Thiam. Tubarkàlla, macha Allah, ni ma lay waxee toujours rek. Dama leen yow sans ñun yow doy nga nu fi.
Dëgg la.
Parce que yow yaa fi nekkal diaspora depuis pendant des années. Waaw, nga sonn lool ci diaspora. Léegi saa nga dem bouger dem ci bitim réew. Ñun dañuy janoo yow.
Dëgg la.
Tubarkàlla, nga di saytu ci seeni métti ak seeni naqar.
Jërëjëf.
Léegi nag ñun ñi nga xamante ni bii ne dañu leen femme diaspora nag tan toog am suñu kuréel goo xam dañ ko fondé. Ñu ngi woo Marème Faye Sall nag ci loolu à l'appui. Waaw, Marème Faye Sall.
Lii mooy tëj émission bi.
Waaw.
Baax na.
Waaw.
Waaw, Kanku Thiam a ngi nii toog.
Waaw, mu ngi noonu ak ministre de la femme.
D'accord.
Ñoom ñëpp nañu recevoir.
Dëgg la, kontaanoon nañ ci sa teewaay yow itam, nga nekk jigéenu jàmbaar boo xamante ne def nga 30 ans à l'étranger, nekkoon Côte d'Ivoire, ñibbisi fii ci sa réew nag, te ba tey dara ñaawul. Nga nekk jàmbaar jóge ba Kébémer spécialement pour émission bi. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay te yàggal taxawaayu Fazer ak Youssou Meng ak jigéen ñi ñuy yàgg àndal. Mariama Silla, borom Jongama, dem leen xooli ay produit am. Waaw, Kébémer, waaw, ñu ngi nuyu waa Kébémer yëpp. Ta waxtu bi daf ñoo dab, maman. Léegi nag film documentaire Le Calvaire des migrants du réalisateur Khadim Ndiaye, nga xam ne c'est désormais disponible sur YouTube. Film bi nag dafa remporté woon prix boo xamante ne mooy meilleur reportage en migration en 2019, te Khadim fii lay liggéeyee si ñun. Kon Le Calvaire du migrant, dem leen xool ko, mi ngi sur YouTube. Maa ngi remercier képp koo xam ne yaa ngi toogoon di seetaan waxtu wi seen émission Diaspora. Ñu ngi leen di dig daje jeudi bi di ñëw, incha Allah, ci beneen numéro su neexee Yàlla. Di remercier ñëpp, éléments yi ñu waroon teg jotuñu teg yëpp, waaye jeudi prochain incha Allah dinañu ko mën a teg parce que xaju ci woon, waxtu wi moom moo ñu tënk. Di ñaanal Mariama une réussite totale, borom Jongoma, seeti leen ko, elle fait de belles choses. Waaw, huile yu baax ak ay xam naa ci dara man, huile de thé yu baax a baax. Mariama Silla, donc c'est une battante, elle a remporté un prix, ñu ngi koy félicité waat, di ko encourager, di wax nag nañ ko gën a taxawu, surtout structure yi nga xam ne dañ fi teg pour ñuy promouvoir ñi nga xam ne ñoom ñoo ji la jeunesse ak jigéen ñi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey. Mi ngi dem ak doole boppam, mais jot na ñu gën ko dooleel ndax nag day yóbbu raaya réew mi fële ca biti. Donc maa ngi remercier toute l'équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon pour émission bi, bokk na ci Vieux Diouf, merci beaucoup. Fatima Evans, maa ngi lay remercier également, Yacine Coiffure ak itam ki nga xam ne moom moo di Babacar Bey, mais am au son. Ñi ngi leen di jaajëfal képp koo xam ne waxtu yaa ngi toogoon di ñu seetaan, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ba jeudi prochain incha Allah. Di remercier bu baax ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mbacké, waa kër Serigne Fallou yi nga xamante ne moom moo ma habillé. Moom nag mi ngi nekk fi nga xam ne moom moo di Espagne. Loo bëgg rek ci yére bu rafet, boo ko commandé mu jox la ko. Waa kër Serigne Fallou yi, mu di Cheikh Mbacké. Donc mi ngi noonu, ma jox leen numéro bi rapidement, xam naa ne waxtu wi jeex na. Di gërëm ñëpp nag. Donc Cheikh Mbacké, numéro am moo ngi nii, moom moo di rek numéro bi di défilé. Bon, waaw, plus 34 ngay def, da ngay def plus 34 631 16 76 87, plus 34 631 16 76 87. Waa kër Cheikh Mbacké Habillement, jërë ngeen jëf et merci beaucoup à toute l'équipe. Ba jeudi prochain incha Allah, jërë ngeen jëf.